Mbokk internet di, ziar naa leen, bàyyi yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, Sénégal, li ma leen di wax rek, mbokku internet yi, man moom dinaa xëy rek daal di jël sama ay bagage daal di tuxu. Bu ko defee nag, ah, Sénégal daal metti na, parce que des fois nga dégg fi histoire yoo xam ne danga naan lii nii, est-ce que Sénégal la xewee? Lii nii benn xale bu góor la boo xam ne nee na moom Yàlla dafa def daawul woon am sensu am ay copine, mais nee na Yàlla da koo dimbali ba benn moment mu daal di am copine boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla xale bi civilisé na, coquette na, tubaabe na. Te it nee na des fois Yàlla boole la ak xale boo xam ne yow sa wàllu bopp doo ko gëmee, te it da ngay dem ba benn moment danga naan xale bi wax dëgg fa Yàlla bugguma Yàlla ma perte sama relation ak moom. Nee na nag Yàlla def ni mu mel ci xale bi, xale bi aussi noonu la mel ci moom. Xale bi da koo bëgg. Nee na elle est folle de lui, maanaam xale bi da koo noba nob ba dof, loolu la xale bu góor bi wax. Nee na nag bi nga xamee ne xale bi da koo nob, ñoom ñaar ñu commencé di génn, di génn, di génn. Nee na parfois mu daal di iri xale bu jigéen bi. Ma ne ko sëñ bi, woddal waxi nag, rafetal ko yow tamit. Iri mooy lan? Nee ko mu seet, nee ma mu seet si ma rek. Nee na parfois xale bu jigéen bi seet si ko, ñoom ñaar ñu dund seen mbëggeel. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu. Moom ci boppam nee na nag mu dëkkee temps en temps muy iri ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi, noonu la ko waxee. Nee na mais à chaque fois boo xamee ne moo xale bu jigéen bi nekk nañu seen kër, nee na nag dinañu sekk ay flirter, ngeen baal ma ci kàddu gi, noonu la ma ko waxee. Mais nee na seen kër moom Yàlla def na dara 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 musu faa xew. Nee na ñu dëkkee noonu ba benn moment xale bu jigéen bi daal di koy présenté yaayam. Nee na yaayu xale bu jigéen bi aussi, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, du meer, daa mel ni rek comme genre xale yu jigéen yooyu nga xam ne dañuy teel a am doom. Mais nee na ndaw si ci boppam dafa xalele. Nee na meer bu rafet, maanaam nee na du meer, mais moom ci meer la ci moom ndax moo jur copinam. Nee na ku rafet la, ku discret la moom tamit. Boo ko xoolee sax da ngay xam ne amagul 40 ans, dafa mel ni rek ku teel a am doom. Nee na en même temps ndaw si nekkal la ko petit diriyanke. Nee na nag du diriyanke yu ne faaj yooyu, maanaam daal dafa yem rek, daa yem yemma mbaay. Xaw ma sax bu toloon ni kanasatu sax, ma ne comme kanasatu la toll, waaye nee na daal dafa yemma mbaay, mooy jeeg yu ndaw yooyu rafet ba pare teg si. Nee na nag bi nga xamee ne xale bu jigéen bi présenté na ko yaayam, nee na yaay ji tamit waxu leen dara, daal di leen di bàyyi ñoom ñaar ñu daal di continuer li nga xamante ne moo di seen relation. Nee na nag ñu continuer seen relation, continuer seen relation ba benn bis nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Yow boobu ba léegi man maay ñëw sa kër, est-ce que tam yow tamit jotul benn jour boo xam ne da ngay ñëw seet si ma, sans autant que mu mel ni la fois passée?" Ndax bee passé nee na dafa ñëwoon juste rek pour mu présenter ko yaayam. Nee na mu ne d'accord, amul problème, dina seet si xale bu jigéen bi comme ni ko xale bu jigéen bi bëggee. Nee na nag yaayu xale bu jigéen bi enseignante la, day jàngale, parfois du fa nekk, day dem seen école a dem jàngale ji. Nee na nag ba Yàlla def jour bi nga xamante ne moo xale bu jigéen bi tey la ñu war a programmer pour mu dem a seeti xale bu jigéen bi kër yaayam comme ni ko xale bu jigéen bi bëggee, ba jour yi daal di jot, mu daal di préparer sañse, daal di takku jóg pour dem a seeti xale bu jigéen bi seen kër. Waaye mbokku internet yi, ba mu demee seeti xale bu jigéen ba, la fa xew, ma ne ko ca ëppata low. Xaaral ma naan café ba pare ñu doogu continuer. Nee na bi nga xamee ne dem na seeti xale bu jigéen bi seen kër, nee na mu egsi fekk yaayu xale bu jigéen bi dem école. Nee na nag moo xale bu jigéen bi ñu daal di nekk ci biir néeg bi, ndax néeg xale bu jigéen bi moog yaayam ñoo bokku néeg. Nee na bi ñu nekkee ci biir néeg bi ñoom ñaar, tellement que dañoo bëggante, ñu ngi nekk ci néeg bi, xooluñu temps bi sax mi ngi dem, temps bi mi ngi dem, mais tellement kenn ku nekk bëggul woon a dem bàyyi sa moroom. Nee na nag ñu daal di fàtte totalement que ne yaayu xale bu jigéen bi léegi heure wàccam jot, te su wàccee dafay daal di ñibbisi ci kër gi, te loolu yépp fàtte nañ ko ndax moment bi ñu nekkoon moo daal di sori. Nee na nag moment bi mu nekkee xale bu jigéen bi, ñoom ñaar ñuy flirter, di def ay préliminaire. Nee na ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba kenn ku ne sa yaram daa di tàng. Nee na xale bu jigéen bi daa di koy laaj ne ko: "Ana li ma moom, won ma ko."
Nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi laaj na ko loolu, nee na mu daal di ko koy jox, ne ko mi ngi nii. Nee na xale bu jigéen bi daal di tekki ceinture am. Ngeen baal ma nag mbekku internet yi, ni ma waa ji waxee histoire bi rek laa koy waxee. Nee na xale bu jigéen bi tekki ceinture am, après daal di jàpp li nga xam ne moo di Ablaye Njaayam bi di ko màcc. Nee na xale bi di ko màcc ba ñoom ñaar ñëpp seen yaram daa di excité, seen yaram daa di tàng. Nee na ba xale bu jigéen bi sax moment yooyu moo gënoon a excité wu, nekk fa di commencé di def ay manière. Nee na ci noonu nag, ngeen baal ma ba tey rek, moom moo yëkkati ay kàddu la yoo xam ne dama si répété waat. Nee na mu daal di jël baaraamam pour dugal ko ci sexe xale bu jigéen bi, mais nee na moment bi mu koy dugal, xale bu jigéen bi da koo xamal ne carrément: man bëgguma nga dugal sa baaraam, mais au contraire dama bëgg sa sexe bi nga daal di may pénétrer. Nee na nag moment bi muy pénétrer xale bu jigéen bi, ngeen baal ma ba tey, waa ji moo ko wax. Nee na moment boobu xale bu jigéen bi excité na ba sexam bi tooy xepp, mais moom ci boppam la Yàlla bindee koo xam ne awraam bi dafa rëy, xajul woon ci xale bu jigéen bi, ndax xale bu jigéen bi aussi était vierge. Nee na nag muy essayer di ko jéem a dugal ndànk-ndànk, donte tooy na, mais mënul fexe ba dugg, ndax xale bu jigéen bi dafa vierge te moom it yorul lu ndaw. Nee na moment bi muy naxante di ko dugal ndànk-ndànk ba nga xam ne bopp pénisam bi commencé na di dugg, ba tey ngeen baal ma rek, damay répéter moo yi mu wax. Nee na bi mu commencé di ko dugal noonu rek, xale bu jigéen bi di yuuxu rek. Ndekete yoo yaayu xale bu jigéen bi wàcc na bay dugg si ci néeg bi, tombeeg juste mu koy bës, xale bu jigéen bi di yuuxu. Yuuxu boobu nag daal di gën a attirer attention yaayu xale bu jigéen bi. Nee na yaayu xale bu jigéen bi daal di waaxu, daal di leen fekk si ci néeg bi. Nee na bi mu leen fekk see ci néeg bi, daal di koy yuuxu moom xale bu góor bi. Bi ko yaayu xale bu jigéen bi yuuxoo, nee na daal di koy humilier ci kanamu xale bu jigéen bi, di ko xas, di ko xas, naan ko: "Acca, solaasal sa tubay te nga génn sama kër, ñetti ñettil escalier yi nga daal di wàcc." Nee na noonu nag mère bi napp doom ji, daal di jàpp doom ji moom, commencé naan ko: "Yow xaaral ba ma lijjanti kaawu kii, après ma ñëw ma lijjanti sama kaa ak yow." Nee na ci noonu mère bi di ko buux, di ko génne néeg bi, di ko wàccloo escalier yi, naan ko: "Gaawal, wàccal escalier yi nga abal ma sama kër." Nee na mère bi daal téye ko, poñee ko ci ginnaaw, mel ni ku koy wàcce waale. Mbokku internet yi, ndekete yoo, ndekete yoo, mère bi bi mu koy buux di ko wàcce escalier yi, naan ko wàccal, napp doom ji, doom ji moom des ci néeg bi di lox. Nee na mère bi daal di profité, daal ne ko: "Waale, joxaale ma sa numéro téléphone." Non, ma ne ko cey, xaaral ma guur ci tuuti café rek. Nee na mère bi ne ko: "Joxaale ma sa numéro téléphone." Mais nee na bi ko mère bi ne "Joxaale ma sa numéro téléphone", mère bi da doon nandite pour bañ doom ji comprendre, naan ko: "Indi numéro téléphone bi, gaawal." Te nee na daka kaa njëkk a wax ci suuf ndànk: "Jox ma sa numéro téléphone." Nee na ba pare yëkkati ko en haute voix pour daal di dox maayinu doom ji, naan ko: "Indi fii sa numéro téléphone pour au cas où su dara dalee sama doom ma mun laa woo téléphone, comme ça, comme xaw ma foo dëkk. Aca gaawal, tàppe ko fii sama téléphone muy gis." Ndeysaan, mère bi di def yëfi naan di taas. Nee na nag moom ci boppam noonu tiitoon na, mais Yàlla mayoon na ko maîtrise ba mu daal di yëkkati numéro téléphone am bi, a tàppeel ko mère bi ci téléphone am, après daal di ñett escalier yi, daal di dem yoonam. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, la fa xewaat te na mère bi doxalee ak doomam xamu ko, ndax fekkewu ko, ndax bi ko mère bi buuxee ba laajaale ko numéro téléphone rek, ci la wàccee daal di dem. Nee na nag ñu dawal 2 ba 3 jours, nee na mu jékki-jékki téléphone am daal di sonné. Nee na nag mi ngi doon xaar appel bi, ndax tellement jour boobu mère bi ni mu ko nappee woon. Nee na bi nga xamee ne jot na appelu mère bi, mère bi daal di ne ko: "Yow sama doom presque déviergé nga ko. Léegi nag comme danga koo déviergé, nenn la ñuy def, dama laa bëggoon a yóbbu justice, bu ko defee ñu daal di lay arrêté ndax danga kaa déviergé te kii xale la. Mais nag loolu yépp mun naa kaa bàyyi à condition nga defal ma li ma bëgg." Nee na mu daal di laaj ndaw si lan la bëgg. Nee na ndaw si ne ko: "Léegi yow gis naa ne xale nga, mais li nga yor du yëfi xale. Beneen bi aussi, malgré li ma la fekk sama biir néeg, yuuxu la, harcelé la, gis naa ni tiit nga. Même tiit gi nga tiit taxul sa sexe bi daal di wàcc. Ça veut dire que yow góor Yàlla dëgg nga, te gis naa ci yow benn tiitaange boo xam ne bu doon beneen góor la, sexam bi day peer ci saasi. Mais malgré tiital naa la, maa ngi lay yuuxu yaak sama doom ji di leen harcelé, gis naa ne bi ma lay wàcce escalier yi ba tey sa affaire bi mi ngi taxaw. Kon nag yow donc wax dëgg fa Góor Yàlla nga. Nee na mère bi daal di ko ci tegal ni ko: man am naa jëkkër, mais sama jëkkër, wax dëgg fa Yàlla, du ma satisfaire, te it sama jëkkër li mu yor, yow li nga yor moo ko ëpp trois fois. Léegi nag lii moo mën a nekk, comme dama laa bett ak sama doom, te xam naa ne su ma la yóbbee ci yoon dinañ la tëj, ndax danga koo bëggoon a dévierger te xale la. Léegi nag man danga may defal li ma bëgg, soo ma defalee li ma bëgg, léegi bu ko defee affaire justice bi nga xam ne dama la cee bëggoon a yóbbu, ma daal di koy bàyyi. Nee na nag bi ko mère bi waxee loolu, wax dëgg fa Yàlla, mu xalaat ay affaire police, te moom yooyu yëpp da koo daa di ragal. Nee na mu ne mère bi: amul benn problème, léegi wax ma loo bëgg rek, ma ñëw defal la ko, bu ko defee nga bañ maa yóbbu ci yoon. Nee na mère bi daal di d'accord. Premier jour bi, nee na mère bi invité ko këram, ñoom ñaar ñu daal di fay nekk, daal di sekk li nga xam ne moo di rapport sexuel. Ba pare nag mu teg ci, nee na mu neex torop. Xale bu góor bi moo ko wax, waxuma ko, dama koy répété kese. Nee na biñ ko sekkee mu neex torop, wax dëgg fa Yàlla. Après mu daal di ñibbi. Nee na ñu dawalaat 2, 3 jours, mère bi woo ko ni ko: léegi nañ tase auberge, parce que nag sama kër c'est trop risqué, te it bëgguma sama doom ji tasewaat faak yow, xelam di nekk ci yow beneen bi, wala mu bett ñu comme man ni ma leen bettee. Léegi nañ tase auberge. Nee na nag bi ñu tasee auberge, même situation bi dal doom ji moo dal yaay ji. Yaay ji aussi dafa xaw a xat, nekkoon na loo xam ne dafa compliqué woon ci moom, mais nee na sekk na ko ak moom. Nee na nag depuis lors yaayu xale bu jigéen bi daal di koy def yoonu tool, mbirum lacc rek yaayu xale bu jigéen bi woo ko. Mais nee na su koy woo da koy napp, naan ko: gaawal nga ñëw defal ma li ma bëgg, sinon dinaa dem justice wax leen ne que ne yow dangaa daal di dévierger sama doom, te bu ma la maanaam bu ma la xaar, bu ma la yàqamti. Nee na mère bi daal day bëgg bu ko woowee taj lu mu doon def rek mu bàyyi ko ñëw wuyu si ko. Nee na nag bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, le fait que mu koy defal mère bi sax bañu ko, ndax kooku noonu du mère à ce point, maanaam mooy genre jigéen ñi nga xam ne dañoo teel a am doom bay dem di tolloog seen doom yi. Mais menacé yi nga xamante ne mère bi mi ngi koy menacé à chaque fois bu koy woo pour mu ñëw defal ko li mu bëgg, nee na mère bi maanaam da koy menacé ba pare di ko nappaale. Napp yooyu nag ak yuuxu yi ko mère bi di yuuxu pour mu ñëw defal ko li mu bëgg, nee na loolu ci boppam moo ko déranger. Nee na le fait que mère bi su ko doon woo rek, maanaam woo ko pour ne ko ñëwal ñu def ko rek, sans autant mère bi di ci boole ay menaces, nee na affaire bi dérangé wu ko pour mu sekku kook ndaw si, ndax ndaw si, wax dëgg fa Yàlla, ni doom ji rafetee la rafetee, te it diriyànke bu yem a yem la, bu jongoma la, bu rafet. Mais daal lenn rek moo ko ci déranger: tout le temps ndaw si da koy rappeler que ne boo ñëwul defal ma li ma bëgg, dinaa la traîner justice, wax leen ne que yow da nga doon jéem a violer sama doom, presque sax dévierger nga ko. Nee na nag kàddu yooyu déranger ko ba tax na actuellement nii dafa bëgg a bàyyi. Su ko mère bi woowee, dafa bëgg a riposter ne mère bi ñëwuma. Nee na nag su ko bëggee def, xel mi day daal di xalaat: est-ce que su tontoo mère bi tontu bu ñàkk kersa, est-ce que mère bi du ko traîner justice? Te moom ay affaire justice moom waxu ci dara, looloo tax mu ragal. Léegi nag mu ne da koy indi émission nettali, laaj leen yéen mbokku internautes yi, ndax su fekkee ne mère bi woo na ko mu bañ ne mère bi defaluma la ko, ndax mère bi loolu mère bi di ko menacer, le fait que mu sekkoon ak doom ji, ndax mère bi dina ci, bu ko yóbbee ci yoon dinañ ko ci tëj wala duñ ko ci tëj? Nee na nag loolu la bëgg a xam. Bu fekkee ne dara du ko ci fekk, mu daal di bàyyi mère bi, ndax nag mère bi sonal na ko witt witt. Bëgg na bàyyi, mais tëj bi ko mère bi di menacer rek moo ko nakari. Léegi nag muy laaj fee yi, expliqué na leen ko. Moo xale bu jigéen bi dañ doon génn, xale bu jigéen bi moo ko invité seen kër, xale bu jigéen bi moo ko forcé à ce que ñoom ñaar ñu sekku ko, ndax nee na moom defu ci woon xelam, mais xale bu jigéen bi moo ko demandé, laaj ko pour na tëdd ak moom. Nee na far mu koy def, yaay ji bett ko, yaay ji di ko menacé ci loolu ba tey, yaay ji di tëdd ak moom tout le temps, di ko nappee ne soo ñëwul tëddee ak man dinaa la boole ak justice, ne leen dangaa dévierger sama doom. Léegi nag moom muy poser question ndax su bàyyee mère bi ne ko léegi li ma bëgg a defloo dama koy arrêté, ndax mère bi su demee joxe fee yooyu police, ndax moom police dina ko ci daan wala déet? Nee na bu fekkee ne police du ko ci daan, mbokku internet di ngeen dimbali ko, ngeen leeral ko ne dara du ko ci fekk, bu ko defee mu bàyyi mère bi, ndax nag sonn na. Te it booy seet, nee na moom intention am du woon sekk ak doom ji, doom ji moo forcé pour mu sekk ak moom, ba tax na mère bi jàpp na ko ci otage tout le temps rek, di ko menacer, di ko napp, di ko yuuxu, naan ko ñëwal wala ma woo police wax leen ne dama laa bett sama kër ngay tëdde sama doom. Mu leen di laaj bu ci dul am benn problème ngeen leeral ko, ndax justice Yoon am na, ndax loolu moom dañ ko ciy tëj wala duñ ko ci tëj. Bu fekkee ne duñ ko ci tëj, bu ko defee nag mu am fitu gàntal mère bi ne ko man ak yow liñ ko doon sekk daal doy na sëkk sëkk sëkk. Xale bu góor bi nag moom wax naa ko ne am na loo terminé sa nettali bi. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, nga baal ma rek, mais nettali moom nekkuñu fi pour di wëralaate ay nit, ay driyanke yooyu caaxaanal. Kanta li nga terminé, li nga wax ci digg bi, loolu moom d'accord naa, mooy le fait que ñu wax la ndax maire bi dina la si tëj wala du la si tëj, ñu leeral la comme ça nga arrêté li ngay def ak maire bi, loolu d'accord. Mais nag kanta ak li nga ko terminé naan waaw maire bi su ma bàyyee sax après bu ngeen ma mënee boole ak benn driyanke pour ma nekk ak moom, il faut tamit que ça soit clair. Nettali nekkuñu fi pour di wëral nit ñi ay driyanke ñuy àndandoo ngeen di cukkum njaayante. Xam nga nettali comme li nga wax, ñun loolu la ñuy jottali. Par exemple maire bi daf la chantage actuellement nii, daf la bett ak doomam mu lay chantage. Chantage boobu tout le temps dafay bëgg di tëdd ak yow. Léegi yow da ngaa bëgg a xam ndax su la yóbbee ci yoon loolu dinañ la si tëj wala duñ la si tëj, comme ça nga bàyyi ko. Ok, loolu jottali naa ko mbokku internet yi, mbokku internet yi jox la ci xel, bu ko defee nga am noo rëccee maire bi. Mbokku internet yi wax la ndax soo ko bàyyee maire bi su demee police ne leen daf laa bett ak doomam biir néegam, ndax police dina la ci tëj wala du la ci tëj. Loolu internet yi dinañ la si leeral, bu ko defee nga rëcc maire bi, nga dem defaraat sa vie. Mais kanta fi nga terminer histoire bi moom, pour que ça soit clair, ñun nekkuñu fi pour di wutal ay nit ay driyanke pour ñuy caaxaan. Nettali bii bi lu mu jóg mooy ku am problème ñu jàppale la. Ñi nga xamante ne dañoo dund trahison, dañoo dund histoire yu méttee métti, wala ñu nekk ci biir kër yi ñu def leen lu métti, ñoo xam ne dañ leen a trahir ci wàllu xaalis, dañ leen a trahir ci wàllu tey nga dénk nit sa kër mu trahir la, jël kayitu kër gi def ko ci turam, wala nga dénk nit sa kër muy tëddee sa jabar, genre xeetu trahison yooyu yëpp soxla nañ ko ci nettali. Mais nag kanta wutal leen ma driyanke pour may nekk ak moom di def ak moom yëfi caaxaan, que ça soit clair, loolu taxul jóg nettali. Nettali pour ñi nga xam ne dañoo am ay problème bëgg a génn ci problème yi, wala ñoo xam ne dañoo dund lu leen metti, ñu bëgg a partager lu leen metti, bugg koo partager ak mbokku internet yi pour am benn soulagement boo xam ne li nekkoon ci seen dënn dinañ ko génn, dinañ libéré wu. Loolu moo tax a jóg émission nettali. Mais nag pas pour parce que tey jii damaa soxla benn driyanke nañ la booleeg benn driyanke tamit, loolu nettali tamit loolu taxu koo jóg. Mais daal li nga xamante ne fa nga terminer histoire bi, loolu rek moo ci inconvénient bi. Mais kanta li nga laaj pour que ñu lijjanti la maire bi nooy def ba rëcc ko, loolu moom wax naa ko mbokku internet yi te incha Allah gëm naa ne dinañ la si jàppale. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi, xale bu góor bi nag loolu rek moo nekk problème am, nan lay def ba daal di rëcc maire bi ci chantage yi nga xamante ne maire bi mi ngi koy chantage. Tamit gis ngeen li ma la wax fi mu ko terminé moom leeral naa leen, loolu moom taxut a jóg nettali. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Kanasatu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuy bu baax a baax suñ DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, jaajëfal ñi nga xam ne saa su ne rek dañuy safoo lii di émission nettali, ku ci mel ni El Hadj Thiam fële ca Atlanta, maa ngi koy nuy bu baax a baax ak waa Atlanta. Madame Aydara duma ko fàtte benn yoon, Ismaïla Fall depuis Wakam, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di leen joxaat dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Bost naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.